Sëñ bi daa ubbi ko a'uusu billahi muslu seytaane, teg ci bismillahi, daldi ne lii daa bàyyi ko ci moom tudd Muhammadu Muhammad, ñaan Yàlla dolli ko nekkal, dolli ko tawfiixal, dolli ko sàmm, dolli ko féetewol ay mbiram. Ne lii daa bàyyi ko ci moom jëm ci sëriñ Kokki Abibullah ak mbokkam góor ma Ahmadu Maam ak soxnaam sa tudd Xadijatu Bintu Sàmba. Ne mi ngi leen nuyu nuyoo mat sëkk ak teral gu daj kapp. Li waral nag nuyoo bi nee na ak bataaxel bi mooy bëgg yéen ñëpp ngeen xam ne maa ngi nekk ci jàmm. Yàlla may na ma li ma gën a yitteel muy wérug diine, booleel ma ci wérug yaram. Na leen wóor ne maa ngi nekk ci jàmm ak yiw rekk ci biir ak bitti. Na leen wóor ne itam bi ma bàyyikoo fi yéen ba léegi fàttewuma leen. Ba tey na ngeen xam ne yëg naa ne soxna Fatima Yàlla may na ko mu yewiku amee doom ju góor. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu dollee teeyal sama bakkan, dollee teeyal seeni bakkan fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira. Mu ne it yéen sama mbokk yi te samay goro, na leen wóor ne seytaane amul ci man wenn yoon, ndax dama di jaamub Yàlla dëgg-dëgg, te Yàlla moo waxanteeg njiitul ñi weddi Yàlla te mooy Iblis ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam ñi dëgg-dëgg yow Iblis doo leen mënal dara, doo am ci ñoom aw yoon mbaa ak noteel. Mu ne man damay dëgg-dëgg jaamu Yàlla nag bokk ci ñooñu nga xam ne seytaan yi du am ci ñoom mukk aw yoon. Ku xamut it xamu rek, waaye loolu la Yàlla def. Mu ne bu ngeen xamee lii ma wax ni ma ko waxee, na leen wóor ne fii ma nekk ci géej gi Yàlla laa fi nekkal di ko jaamu rek, kenn téewuma fi ku may Yàlla. Saa yu ma Yàlla mayee ndigal rek ci dellu si ngeen dal may gis incha allah. Soxna Fatima moomu nag lépp lu ma ko ameel ci ab dund danaa ko ko fay ba mu mat sëkk sëkk ni ngeen ko bëggee. Maa ngi ñaan Yàlla dolli ma leen a fayal aw yiw. Yow sama mbokk Ahmadu Maam, maa ngi lay dénk nga farlu ci jàngalal ma ko, xamalal ma ko la mu war a xam, ndax man ci saa bopp maa ko bëggoon a defal saa bopp. Lépp lu ma ko war a defal nag danaa ko ko defal ba mu mat sëkk sëkk, ndax gërëm naa ko, gërëm leen yéen itam. Na ngeen àggale sama nuyoo nag ci Muxtaar Binta ak ña ca des ci mboolem mbokk yi. Foofu la lettre boobu yem.